Wallahi Cheikh Abdou Salam Mbaye seen maram daaro Babacar Golo, ku bëgg Baye Abdou Salam Mbaye, borom jàmm jaangi, maam Cheikh Mbaye dëgg jaangi, borom 82 ans yi, wallahi siru siru yaa ngi at ya maam Cheikh Mbaye am génn àdduna Baye Abdou Salam Mbaye am 13 at. Moom la maam Babacar Kolo, maam Babacar Blahi, moom la ñu am. Baye Abdou Salam génn àdduna. Baye Abdou Salam moom yi leer nanu ne mooy maam Cheikh. Keroog bi Baye As dee génn àdduna, bi mu tolloo ci sukuraat, génn na àdduna ci ngemen mu sell wu yiw wu taar wu tabe. Baye Abdou Salam Mbaye jugee na këram, kenn yëgalu ko, moo dox ak tànkam. Laaj ma lu tax. Waa kër gi boo leen fonkul, maam Cheikh Mbaye fonku la. Waa kër gi boo leen nawloowul, maam Cheikh Mbaye nawloowu la. Xolub kiñaan dafay rey nit ba mu dee te du ko faj. Laaj ma lu waral lool yi. Maam Cheikh Mbaye nee na ku dagg deretu Samba Awa bu tuuroo, ma dagg sama deret yu tuuru man Cheikh, boo leen boolee benn deret bi lay doon. Ku ko laal danga ma laal. Xoolal ñaari buntu kër yi ni ñu mel, gaa ñi nangu leen loolu. Baye Abdou Salam Mbaye ñun moo nu ko firndeel. Man Pape Dieng bu may gëm maam Cheikh Mbaye, Baye Abdou Salam moo ko waral, moo ma wan li ma gis ba mu doy ma ci Ahmadou Kabir. Gëm naa ni kenn la. Baye Abdou Salam moom yi bi ma as dee génn àdduna, moo doxal tànkam ñëw ba ci buntu kër gi, mu xam ne bu duggee lamp yaa ngi tàkk, nit ñi dañ koy gis, mu coupé courant bi ci baatin, daal di indaale torche. Bi ngay jóge sa kër yoroo torche, bi ngay jóge sa kër courant bi coupé wul. Baye Abdou Salam Mbaye bi muy jógee këram courant bi coupé wul. Lan moo tax mu yor torche? Lan moo tax mu yor torche? Baye Abdou Salam Mbaye ñëw ba ci buntu kër gi, courant daal di coupé, mu dugg ci biir gisanteeg Baye As, wax ko ci anam yu sell, te booba ma nga faatu. Gën naa dem ba egg këram, courant bi daal di ñëw. Wallahi ku sopp maam Cheikh Mbaye Awa, ku sopp maam Samba Awa.